Naa war naa cee mën a amaatu laaj nag. Eh, fàtte naa ñeex mi. Moussa mu ndaw, Moussa mu ndaw. Ah waay waay, kaay waay, kaay waay, kaay kaay.
Papa, fàtte naa la ko, jox nañu suñu naan.
Ah, ba jël nga lu baax lekk?
Deux.
Deux. Ci ñaata élève?
31.
Yow ba ma lay def, ba ma lay dugal ci école bi pour nga jël lu baax a taxan. Yow lu mu toll ni fanweer nga jël ci ñaar naa ma baax na. Taxawal am demal, xam naa bul wax leen. Demal, demal Màkka jëndal ma passé, dégg nga? Ci ñeex mi lañ koy def. Aya, kii dama koy génne école yi waay ah.
Yii de moom xam nu mu demee nii rek. Rajo yi chaque jour fa saa boo déglee rek dégg ay communautaire, communautaire. Danoo sonn ci feebar bi. Xaaral ma jéem a raxasu rek te jëm dem penc ma. Ma demee tëdd foofu noonu. Gone yi da ngay woote woote bay bëgg a dee, kenn mënuñoo fexe ba ñibbi si bay si. Sonn noonu trop ci mbay mi. Danoo ruuja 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 ruuj ba noonu tul nit laa la wax ni. Ah, laa ilaaha illa, taw tuuti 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 nga liyaat ma bàyyi lu bàyyi. Ah ah, jëfee nii rek ma set nii après ma kii bi masque bi, masque sinab laay moom raxasoo ku ko rey la yemale. Am ndox ci boppam la ragal, waaye nii laa koy lii rek. Su ma demee ñu def pecc ma defee pecc ma rek kii ko nekk ci penc bi fii, ma lal ba sañ man fee dalloo. Kër gi kenn mënu fee dalloo. Gone yi bëre guddi bëre ngoon rek. Ah, ma toog fii. Ah, xaaral ma génne sama kii bi, sama lafin fii, ma toog fii ci kanamee rek wàcc sama masque bala maa nelaw, ma suñu mati suñu rek waaw.
Eh.
Waaw, ah, lii lu mu doon?
Ma nga ma wax nga ngalaawu ba nekk. Tiiwu ba noppi ni ñëw naa da ngay kii.
Ah, kii bi rek, mbas mi rek.
Ah, yal na ma Yàlla musal ci sa gémmiñ ak mbas mi.
Ah, mbas mi rek kay.
Ah.
Ah, aja kiyel kii, jëlal kii bi raxasu. Raxasul.
Lu ne yaa ma ciy dugal.
Raxasul baax na ci de.
Baax na ci ba ci lan?
Ah, raxasul baax Waaw, sedd na kay.
ndox mi sedd na de. Ah.
Dama yenn saa yi dama ci naan nag.
Am.
Waaw, yenn saa yi dama ci naan de.
Man de dama kii yéen sama sayu silen wee daal laa doon xool. Sama wenn sayu silen wi laa doon xool ba xam dinaa ci mën a am laaj ci sàkket.
Ah.
Waaw.
Man de cas communautaire yi ma sonal.
Ah.
Waaw.
Ah.
Yor sa masque bi ñu mën a waxtaan nag. Ah.
Ah.
Yow affaire xam naa.
Gis nga affaire cas communautaire yeeg yooyu. Man bi ma kiiyee.
Ah ah, kii bi nag.
Ah, dama ne affaire cas communautaire yi.
Ah.
Ginnaaw ñi sant communautaire la sonal.
Ah.
Te man santuma communautaire.
Ah.
Moo tax man dama cee takket ma ci corona kii bi.
Du loolu nag de.
Ñi sant communautaire la.
Du ñu sant communautaire.
Déggoo ñu naan ca Touba. Communautaire.
Waaw.
Pikine. Géejawaay. Man ñoo ma ci gën a kii. Man xanaa ñoo ñëpp communautaire lañ sant nag.
Déedéet, waxuñu ñu sant communautaire lay dal de.
Ah.
Communautaire mooy ñi nga xam ne nii dañ leen a wàll te xamuñu ko. Moom la moo looloo tax ñu.
Man ma jàppoon ne ñi sant communautaire la nag.
Déedéet, du loolu de, du loolu.
Ah, moo tax man sama doom ji. Parce que laa ko yónni Màkka léegi. Ah. Ginnaaw ñu ngi naan ay l'Institut Pasteur. Xam nga l'Institut Pasteur boo ci génnee nga génne ci Pasteur. Ma ni de luñ togg day am Pasteur jamono ji.
Loolu de.
Ah.
Mooy comme ñu kii comme ñi seet nit ñi am jàngoro yi taxaw am.
Ah, waaye man.
Loolu mooy loolu.
Ah, looy wax nii.
Waaw.
Man de fii ak 10 fan.
Ah.
Lu ma togg.
Ah.
Ñeex mi dañ koy pas.
Ah.
Kafe gi.
Ah.
Dama koy pas.
Ah.
Ataay ji lépp laay pas.
Wopp nga ron de kon.
Ah, man de yàqu naa.
Ah, wopp nga ron de.
Man de bu yeboo ma béy galaas wala béy sàkki gooy wala ma béy galaas.
Moom kay di nga ci def lenn kay moom.
Temps yi toggatuma lenn lu baax.
Ah.
Ay waay, corona bi. Maa xalaat duñu leen ak Bi te xamuñu nuñ koy dundee. Dañoo waa
Ah, da ngaa war di yor téléphone, da ngaa war di yor téléphone di déglu rajo nag, da ciy baax ngay déglu xibaar yi.
Déet, man Man fi mu nekk nii daal yow sëñ Mor.
xew ci dëkk bi. Waaw.
May ma dem ci soxna si rek.
Waaw.
Bala mu cee defati pasti ba.
Waaw, ah waaw, parce que nus koy defee ci cere.
Ah, il est ci pasti yoo taxan rek.
Ah.
Ah.
Bon, ah, parce que kenn du ko def.